Dañ koy tàmbale ak koo xam ne nag dafa doon yëngu ci mbéyum ceeb fële ca Richard Toll. Madické Mbaye la tudd, daal di faatu. Moom nag dafa doon rek dax ay picc yi nga xam ne dañ ko doon sonal ca toolam boobu. Ci noonu la daal du daanu, daal di ñàkk bakkanam. Sapeur pompier nag jot nañ ko yóbbu ca l'hôpital ba. Mamadou Diagne nag waxtaan ak kii di Abdoulaye Diop, ndax ñoom ñoo nekkoon di liggéey foofu ca tool ya.
Sama baat bi sax, su ngeen ko déggee ni may waxee, da ngeen xam ni man maa ngi nii, dama nekk tool, maa ngi doon xaaj. Léegi nii si TikTok bi laa def ñetti post wone picc yi nga xamante ni fii ci Union Pont Gendarme ñu ngi nangu tool yi ci loxo baykat yi. Moins de 2 heures de temps si la benn baykat xaaj ba daanu si tool yi dee. Moins de 2 heures de temps bi may defee post bi ak bi baykat bi dee, moins de 2 heures de temps. Li koy indi moom mooy tool yi amuñu ku ñu taxawu. Jël nañ seen alal def ko si tool yi. Léegi seen alal mi ngi yàqu, gisuñu DPV, gisuñu kenn ku leen assisté, gisuñu kenn ku leen assisté. Si loolu nag la baykat yi taxaw, ñu ngi daw gauche droite, ñu ngi daw gauche droite. Matériel agricole bi nga xamante ni état bi joxe na ko, ñun xamuñu Union Pont Gendarme matériel agricole boobu lan la ñuy jëriñ. Matériel agricole boobu xamuñu lu mu ñuy jëriñ. Ñoo ngi trois machines yu nga xamante ni yépp ay tracteur la yu war a offseté. Ñoo ngi ak station de pompage, ñoo ngi ak ñaari machine góob, mais Union de Pont Gendarme mënu si jëriñoo lenn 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 lenn. Machines yi génn dem àll ba góob yi moo leen gënal ñu ñëw ci Union de Pont Gendarme góob fi. État def na ay effort ba état bi fi nekk nii joxe na ay machine, mais li ñu jaaxal, Union de Pont Gendarme mënul accéder ci machines yi nga xamante ni ñoom ñooy machine saniyaar yi. Léegi nag baykat yi daw nañu, daw nañu ba ñenn ñi bàyyi nañ seen ay tool, bàyyi nañu fa ay hectares yi hectares yi nga xamante ni kenn produire, dañ ko produire ba pare nit ñi bàyyi ko ndax picc yi yaa ngi ko nangu seen tool. Man mi di wax yow, si tool laa génne nii, benn ki gaañu séeréer moom moo fekk foofu ni ma sama mag danoon xaj ba daanu, daanu na dee.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ca Diourbel, ministre bi yor njaboot yi, kii di Maimouna Dièye, demoon nag nemeeku njaboot yi nga xamante ne rek dañuy am ñu loru ca accident bi nekkoon foofu ca Xuru Mbakke. Moom nag Maimouna Dièye jot na fa joxe koppar, waaye sax si wala ñu ñaata lay doon, waaye dafa yokk ci ne nag dina leen taxaw ci seen jafe-jafe. Maimouna Dièye ci micro Babacar Diouf.
Ñëw fii ci tànku masawu ñi nga xam ne ñoo ñàkk, masawu ñi nga xamante ni aussi ñi ngi nekk ci diggante ci l'hôpital yi. Te li tax ñu leen di masawu mooy accident dafa metti, te xam nañ ne ak nu mu mën di demee ñu ngi ci diggante xat-xat yu metti. Donc lépp lu ci war, muy ci côté médical, faj beeg taxawaay bi, mais surtout li nga xamante ni mooy appui psychologique, muy médecin yi nga xamante ni war nañ leen taxaw ngir ku dund lu mel ni genre accident yu mel ni, naka lañ koy taxawoo ba mu mën a dellu si. Loolu daal bokk na ci li nga xamante ni ñun boole nañ ko ci taxawaay bi ñu war a am. Le ministre de la Santé, monsieur Ibrahima Sy, dana ci am taxawaay bi war. Monsieur le ministre des Infrastructures, moom ci boppam moo ma njëkk a woo ci suba teel ga ba mu amee, mais aussi sama naatango nga xamante ni ci sama ministère la nekk aussi, monsieur Matar Sène, wax na ma ko. Ñu ànd ci nag ak ñi ñu nekkal fii yëpp.
Foo dem fale ca Ngaye Mékhé, Cilmaxa Touba, yoon la boo xam ne nag accident yi dañ fay faral di bari lool ci at bu nekk. Looloo tax nag maire ba ak askan wi daal di rek ñaax kilifa yi ñu defar yoon boobu, ndax dañu nemmeeku ne nag yoon boobu moom ñi fa jaar dem Touba dañ fa takku lool. Cheikh Anta Diop.
Kajoor ñoom ñëpp de taxaw nañu ngir gën a yeesalaat seen bëgg-bëgg, fexe nag ba tali bi jóge Ngaay Mexe ba Cilmaxa ñu defar ko. Maire Cilmaxa yëkkati kàddu yi ci bi ñu doon ubbi gare routière bu Cilmaxa.
Tali Cilmaxa Ngaay Mexe mu nekk yoon wu metti. Li fi am ci ay jafe-jafe jarul ñu di ko tudd, bari na lool. Accident bi fi mujjee am mi ngi am fii ci booy génn mairie bu Cilmaxa, mu nekk accident mortel bu doy waar, mu yegg ci nopp président. Par ma foi ñi ngi koy xamal ni askanu Kajoor gépp sonn nañu, askanu Kajoor jooy nañu, askanu Kajoor jaaxle nañu ci tali Cilmaxa Ngaay Mexe bi. Bu nu noppee jooy ngir ñu defaral ñu ko.
Cilmaxa nag dib carrefour ñu
Jaaxle nañu ci tali Cilmaxa Ngaay Mexe bi. Bu nu noppee jooy ngir ñu defaral ñu ko.
Cilmaxa nag dib carrefour ñu bëri ñuy dem Touba ci xàll wi lañuy jaar.
Xam li nu Yàlla jagleel muy position boobu ñu am te benn commune amu ko ci région de Thiès. Ñu xam ni commune bi daal ubbeeku na pour accompagner leen pour ñu mën a naatal suñu dëkk bi.
Maam bëggee xool mii de gis na ñu ngi waajal màggal gi, tey dañuy faral di nemmeeku ay accident ci tali bi, di sàkku ci sëfër si ñu daw ndànk.
Li xew mooy màggalu Tuuba. Lu am nag Yàlla moo ko dogal, waaye nag ndogal goo gis tànk baa nga ca.
Waa axlu transport ñu leen di yóbbante ngeen ñaaxal ñu chauffeur yi, nee leen nañu daw ndànk dal ndànk, nit ñi dem màggali ci jàmm, dellu si ci jàmm.
Ismaïla Sy di sous-préfet arrondissement bu Ñaaxeen nee na de Cilmaxa mi ngi soppeeku bu baax a baax. Ñu gis ne mbedd yu bari de def nañ ci ay pavage. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ministre bi yor mbirum transport moom nag am nay kaddu yoo xam ne da ko yëkkati woon ngir ñu jeexal li nga xam ne mooy accident yi wala sax mu wàññeeku bu baax a baax. Ca Saint-Louis nag chauffeur yi yëkkati nañ ci seen kaddu. Ñoom li ñuy gis ne rek mooy li ñuy wax contrôle temps bi nga xam ne la ñuy faral di daw wala sax ñu noppaleeku bu fekkee ne dañuy sonn. Chauffeur yooyu nee nañu loolu moom du moom mën a faj accident yi nekk ca yoon yi. Ñu xamal ko Ousseynou Diop.
Jamono ji li faatu ci askan wi ci yoon yi dafa bare, lu toll ci ay weer dong lu ëpp 100 nit daal cay faatu. Ministre bi yore wàll wu ni mel daal di sax yëkkati bataaxal xam ne ni daañu gën a contrôler dem beeg dikk bi, rawatina ñi di chauffeur yi ci temps ba nga xamante ni moom la ñuy def ci tali bi ak nañuy noppaloo. Aziz Niang gis ni loolee wàññiwul benn yoon lii di l'accident yi. Moom la mu gis mooy ñu xoolaat bu baax a baax yoon yi.
Xat na xatwaay goo xam ne boo xoolee ñaari oto yu mag bu ñuy jàllan, bu ñuy rombante rek, benn bi fokk mu wàccee ponom. Kon li priorité mooy ñu jublu ci tali yi, ñu xool defar tali yi ba mu baax.
Moom Macoumba Sall itam lu ni mel la gis ci gis-gisam la ñu war a gën a saytu mooy wàllu permis yi ñuy joxe.
Ndax yow mënoo di dawal, yow da ngay nelaw Ndar ba doyal dem Gandon, Gandon ak Ndar ñaata kilomètre la? Nga dem Gandon gi soge fa. Ñàkk man dawal moo waral loolu. Ñàkk man dawal moo waral loolu ba pare ñu jox la permis, yow defaroo permis. Mais am na ñeen ñoo xam ne boo leen xoolee honnêtement yow doo leen defaral permis.
Bëgguma Sàmb gis ni yenn l'accident yi li ko waral mooy ñàkk fulaal bi ñu ñàkk fulaal yenn chauffeur yi.
Nekk wala 15 jours ne nga indi temps boo ko deful sa morom jël ko def ko feneen, chauffeur patron bi dàq la, amoo inspection boo ko yóbbu, amoo fenn foo ko yóbbu, parce que yooyu yëpp si boo amul contrat de travail dañ leen di ngacc comme limon rek, suñu paree sànni leen. Il faut état bi dugg ci biir transport, chauffeur yi ñu utal leen contrat de travail bi tamit ñu koy xool.
Jamono ji de l'accident yi bari na lool ci yoon bi. État bi nag jël ay ndogal, waaye chauffeur yi nekk ci diwaan Ndar ñoom gis nañ ni ndogal yi nga xamante ni jël nañ ko yu ci bare taxul accident yi wàññeeku. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM rajo bi jaamu seen soxla.
Napp am ay jafe-jafe jamono ji, ñi ciy yëngu nag mooy Union nationale des mareyeurs yo nekk ca Sénégal. Ñoom nag dañu doon ba daje fële ca Kaolack. Li ñu gis mooy jafe-jafe def ci bari lool, te li ko waral rek mooy bateau yi nga xamante ne biti réew la ñuy bàyyeekoo ñëw fii di yàq géej gi fii. Ci ndaje boobu nag xam ne nañu ne rek jafe-jafe yi moom dafay gën di tàkk, dafa gën di bari, te bëgg nañu kilifa yi taxaw leen ngir ñu daal di ko defar bu baax a baax. Ki yor seen kaddu mooy Jegaan Diop, mooy jiite mareyeurs yi nekk ca Foundiougne.
To mu nekk ndaje bu am solo lool nag ci wàllu mariage au Sénégal. Ñun lu ñu suñ jafe-jafe mooy li fa amoon. Moom moo ñu jaaxaloon, mais ñu ngi rafet njort nag comme lu bees lu ñëw nii, alhamdulilah am nañ yaakaar bu baax a baax, ndaxte tey état dafa doon joxe tu UNAMS sa mosul cee jox. Mauvaise pratique ak fraude mooy li ma ci wax rek. Tey xam nga dañoo am lu bees loo xam ne jub-jubal moo fa xew. Te loolu mu nekk loo xam ne ñun excellence président Diomaye Diakhar Faye dafa ñëw pour jàppale askan, ña fa ñëw pour jàppale mareyeurs yi. Mais ñun itam dañ ko bëgg xamal ne ndimbal boo mënta def na nekk loo xam te waa UNAMS na jot ci waa UNAMS. Mais bu dee da ngay joxe ñi ngi koy jox nag ko ñi ko war a jot nañ ko yellool. Ñun tey keesu Kafountine dañ koy lakk. Te loolu tey ñetti keesu Kafountine mooy benn keesu yaboy bi ngay dégg à Touba wala à Dakar. Loolu moo ñu sonal ñun mareyeurs yi. Te loolu yëpp état moo ci mën a dimbali. Dafa am ñoo xam ne duma la ne diw la wala diw la. Tey toog Ndakaaru ci climatiseurs yi sedd yi ne man maay mareyeur, man maa jiite nangam, lu ñëw nga téye ko, du ñu ko war a jot jotuñ ci ñoon ñooy intermédiaires yi. Tey lu ñuy wax mooy état bu muy def na def ci ñi nga xam ñoo ne sur le terrain. Tey lu ñuy wax rek jën bi lu ëpp Sénégal du Maroc lay jóge. Mais tey wax dëggam yàlla xam nga tey Maroc ñëw di indi jën bi Sénégal nii, ñun ñi nga xam ñoo ci métier bi amuñ ci dara, loolu jëmalu réew ma kanam.
Dañu dem fële ca Touba wax ci magal bi nga xamante mu magalu Touba bi. Section SUTSAS bu Mbacké nag moom jamono ji ay jafe-jafe la ñu gis, ndax dañu gis ne centre de santé bu Mbacké boobu nag ñoom dañu gis ne liñ leen jox ci ay jumtuwaay dafa néew lool ci période de magal bi. Moo tax ñoo ngi ñaax ministre bi nga xamante ne rek mooy seen ministre bi ñu def lépp ngir mu daal di maanaam ministre bi yor mbirum wér-gu-yaram bi mu taxawu ci, ndax lii magal bi dafay am solo lool lool te yàgg nañ ko di joytu nag, ndax am nay jafe-jafe mbirum radiographie 2 at a ngi ni ñu ngi koy jooy. Assane Ndong, Assane Wade mooy secrétaire général bu SUTSAS foofu ca Mbacké, ñu déglu ko ci micro Papa Bala Gueye.
Pendant 12 ans, 12 ans li fi Macky Sall def lépp, benn ministère de la santé musu fee jaar.
Personne. Le feu Issa Mbaye Samb rek moo fi mus a jaar. Pour lan? La préparation du Magal. Xam Mbàkke lan lay souffrir, Mbàkke yan problème lañu am. Pourtant Mbàkke am nañu problème yu bëri pour le bien-être des populations de Mbàkke, pour le bien-être du personnel. Problème bi ci njëkk mooy rajo bi nga xam ne mu ngi pendant 3 ans ba nu ko jëndee ba léegi ñu tëj ko hermétiquement. Xanaa su nu ko doon garantie bi sa garantie bi jeex na. Problème plombage. Ministre bi occasion la woon mu ñëw Mbàkke, ñu ne les services du maintenance au ministère de la santé ñu lijjanti ko. Mais defuñu ko. Saa yu nekk rek ñu off Mbàkke. Waxuñu loolu. Ñu ne 5 millions lañ ñuy jox pour durant les 5 jours. Comme ça veut dire journée bu may 1 million. C'est les 5 jours de préparation de Magal. Ngay recevoir plus de 200 agents de santé. Am 25 postes yoo xam ne ni poste avancé la au niveau de Mbacké. Ñu ne la nañ la jox 5 % 5 millions pour la préparation durant tout le Magal. Alors que ne chaque année que Dieu fait ñoo ngi lay envoyé ay personnel. De plus en plus ñuy dem ñu lay envoyé ay personnel. Est-ce que xel nangu na depuis 2008 ñu ñuy envoyé 5 millions pour la préparation du Magal? C'est désolant.
Dem fale ca région bu Tambacounda, ci état civil ñu fay ñu enregistré ca état civil dafay néew lool, ndax boo ko seetee ñu juddu 100 boo jël 69 la. Ñi nga xamante nag ñoom ñooy fësal seen mariage ca état civil aussi dafa néew. Loolu tax nag agence nationale état civil doon amal campagne ngir ñaax askan wi foofu ca commune yu bari ca Tambacounda. Ibrahima Etia mooy directeur formation ak sensibilisation ci agence boobu. Lii la wax Pape Ousseynou Diallo.
Ji dañoo dem ci quartier yëpp ànd ak monsieur le maire, dañoo dem ci mbedd yëpp wax askan wi njëriñu li nga xamante ni moo di acte de naissance, njëriñu lii di moo di acte de mariage ak lii di déclaration de décès. Parce que sooy xool Kothiary tamit, naam fii mbir mi ñu ngi fiy constaté ne mi ngi yéeg ndànk-ndànk, waaye nag dafa nekk ci tund woo xamante ni taux bi de manière générale dafa néew lool. Parce que deb région wu Tamba, soo jëlee lu mel ni mariage, 100 takk yu fi am, 8 yi rek lañ déclaré ci état civil. Soo jëlee décès, 100 décès yoo fi compté ci Tamba, daanaka 29 lañ déclaré ci état civil. Te nag loolu dafa nekk loo xamante ni dafa néew lool. Ñu jàpp ne nit ñi war nañu xam njëriñu kayit ba lépp lu amante, moo xam bànneex la, takk wala ngénte, su jàllee ñu daal di dem def déclaration ci état civil. Safaan wa itam, su nit làqoo, ñu daal di ko déclaré ci état civil, parce que soxla bi daf ñuy dab, moo xam tey wala ëllëg. Dañuy toog rek bés rek am soxla ci certificat de mariage, nga tàmbali nag di daw, parce que foog nga dem defi jugement, te ay dem ak dikk yu dul jeex la, coono gu dul jeex la. Moo tax saa su ne ñuy fàttali askan wi ñuy def déclaration yi ci délai yi, parce que dañuy wax toujours ne xale bi juddu moom sàkkuwut pour juddu, dafa juddu, te droit bu njëkk moo di mu am kayitu juddu, parce que kayitu juddu boobu moo koy permettre mu am accès ci yeneeni droit yu mel ni santé, yu mel ni éducation ak leneen ak leneen. Tey jii ci Sénégal ñu ngi fi compté atum ren lu tolloo 133 ci ay ndongo yoo xamante ni amuñ kayitu juddu ci Sénégal. Ñenn ñi gouvernement bi daf ne nañ leen bàyyi ñu def examen, après ñu régulariser, waaye nag loolu du wéy. Moo tax tey ñu ànd ak vraiment monsieur le maire daal di wër Kothiary yëpp, waxtaan ak askan gi ci li nga xamante ni moo di njëriñu état civil.
Askan wi nekk ca Sare Sara, nekk ca département bu Kolda, ñoom nag dañu mere lool kilifa yi jiite entreprise bi nga xamante ne mooy liggéey foofu ngir courant daal di am ca gox yu bari foofu. Liggéey ba ca atum 2020 la tàmbale ba léegi, waaye fi mu ne nii dafa taxaw. Loolu tax nag askan wi ne sax loolu sax danger la ci ñoom. Abdoulaye Diallo.
Askan wi tund wu Saare Saara ak li ko wër ñoo nekk ci lëndëm gu rëy ngir ñàkkum électricité gi xew ca seeni dëkkuwaay yi bokk ci biir département bu Kolda. Mu waral ñu mer bay futu, mere responsable yu ci entreprise bi yor liggéey courant bu seeni bile gox. Jango Balde ak Mamadou Salif Diallo ñoo yor seeni kaddu.
Waaw, tey dañu fi dëjee ndax pour wone suñu naxar, suñu jaaxle ci wàllum courant bi ñu commencé fii depuis 2020 21. Ñu commencé courant Saare Saara, ñu talal ay poto yëpp, mbedd yëpp ñu def ko ay poto, ba tey jii ba sànq amul courant. Léegi nag dañoo ñëw tamit teg seen transfo, transfo bi lakk, gars yi bañ a ñëwaat def ko. Chaque jour bu ñu tëddee guddi muy taw, day am ay lakk-lakk, ay bruit yu kenn xamul, te ñu nekk ci ay insécurité bu énorme.
Dañoo jël fil bu nga xamante ne oto dafa accidenté woon ci fil bi, mu xotteeku, ñun def boobu ci kii bi. Léegi bu ñu taalee rek dëkk bi bugg a lakk. Léegi ñu coupé entre le transfo et le village, ñu bàyyi diggante moyenne tension bi ak transfo, moo causé boo transfo bi ci boppam explosé.
Ñoo ngi interpellé waaye nguur gi.
Loo tax tey ñu jël occasion bi di ci waxaale président de la République, ministre de l'énergie ak directeur ASER yëpp, ñoo xam ne fii nii la cas bi demee depuis 2020. Dugal nañu fii ay poto, def lépp ci dëkk bi, mais ba léegi takkul.
Dañoo gis ne gouvernement bu bees bi dañu woote jub, jubal, jubanti. Moo tax ñu ne léegi comme jub, jubal jubal.
Courant doon lu jàmp lool ca seeni bile gox fi nga xam ne ngir lëndëm gi.
Duñu nelaw ni mu waree ndax ragal ay samba boy ñëw dal seeni kaw. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Wax ci liggéeykat yi nekk ca site internet bi di Sénégo, ñoom nag suba lañ leen fii ba suba lañ leen may ngir ñu signé waat beneen contrat boo xam ne prestation lay doon. Buñ ko deful nag, dinañ leen dàq. Loolu nag dañ ko ñaawlu bu baax a baax, ndax dañu ne loolu dafa méngoowul dara ak li ñu déggoo woon ca kanamu inspecteur du travail. Ñu déglu kii di Thierno Malick Ndiaye, secrétaire général SYNPICS bu Sénégo, ci micro El Walid Sow.
Dara waralu ko lu dul jafe-jafe yu ñu am ak ku ñuy liggéeyloo, suñu employeur.
Ak football, match aller bu préliminaire Coupe de la Confédération africaine, Jaraaf def déplacement bu baax dem fële ca Freetown ca Sierra Leone, daan 1 bal ci dara East End Lions bu Freetown. Benn but bi am ci match bi, 75e minute la ko kii di Pape Souleymane Dione dugal ca passe décisive bu Mokhtar Koita. Ginnaaw kon ndam boobule, entraîneur vert et blanc yu Médina di Malick Daf rafetul tamit taxawaayu ay joueur am. Ñu déglu Malick Daf.
Sant Yàlla, sant Yàlla. Xam nga ndam moom ndam du tuuti. Ndam noo ko amee rek da ngay sant Yàlla. Peut-être yombul woon, équipe locale bi baax na. Boo xoolee équipe bi, c'est une équipe joueuse quand même. Sierra Leone ku ne xam ne dañu am technique, dañu am technique ba pare dañu am muscle, c'est des joueurs puissants, techniques ak yooyu rapide. Donc vraiment on a joué un match très difficile. Ñu bëri ci équipe bi am na ñoo xam ne tey mooy seen premier match africain, yombul woon, mais quand même tactiquement ils ont respecté les consignes parce qu'on a joué avec un bloc médian médian haut. Je pense que tactiquement on a été bien en place te suñu entame bi baax na trop. Voilà, je pense que loolu moom dimbal nañu. Te xam nga ndam moom soo ko amee ndam du tuuti, xam nga ndam bu tuuti amul. C'est vrai que la ndam li am na solo parce que ndam li daf ñuy permettre ñu mun préparer sereinement sur le match retour. Xale yi, ils ont été concentrés du début jusqu'à la fin. Loolu moom ci gën a neex parce que taxawaay bi nga xam ne liggéey nañ ko, xale yi respecté nañ ko te moom la ñu indi tey. Bon, en premier mi-temps peut-être on pouvait même tuer le match en marquant le penalty. Si on avait marqué le penalty et marqué le ballon sur le poteau, donc à la mi-temps on allait aller avec deux buts d'écart. Waaye loolu amul, mais quand même on a continué à apporter les correctifs. Deuxième mi-temps ñu def changement yi, Souleymane Dione moo dugg remplaçant dugal but bi. C'est un match aller, on a gagné, mais il reste encore un match retour. Il faut avoir de l'humilité, il faut continuer le travail, focus sur le match retour parce que rien n'est encore fait.
Malick Daf nekkoon ci micro Moustapha Fall. Match retour bi ñu jàpp kon dimanche bi di ñëw ca Thiès. Samedi amal nañ tamit phase aller préliminaire Ligue des champions africaine. Teungueth FC dafa def match nul 1-1 ak Stade d'Abidjan fële ca Abidjan. Match retour bi ñu jàpp ko samedi bi di ñëw. Football bi ca Europe, ñu doore ko ak Angleterre. Foofule Premier League mu ngi wéyal ba ci këm bu njëkk. Chelsea moom Manchester City moo ko fekki daan ko 2 bal ci dara. Nicolas Jackson nekkoon titulaire côté Chelsea, ci ñaareelu période bi la génn. Ki di Crystal Palace moom it Brentford moo ko fekki daan ko 2 bal ci benn. Ismaïla Sarr joué matcham bu njëkk ak club bu bees bi di Crystal Palace, 87e minute la dugg moom Ismaïla Sarr. Ca France ñoom it di wéyal seen première journée Ligue 1. Strasbourg Montpellier moo ko fekkee, ñu def match nul, ku nekk dugal sa morom benn but. Doomu Sénégal bi di Habib Diarra nekk tamit capitaine bu Strasbourg, moom moo dugal but kon alsacien yi. Doomu Sénégal bi di Pape Daouda Diong moom it joué na ay minutes yu njëkk ak Strasbourg ci Ligue 1 bi, ndax titulaire la woon ci match boobule. Moussa Niakhaté moom it joué minutes yu njëkk ak Olympique Lyonnais, waaye Stade Rennais moo leen daan 3 bal ci dara. Lens ak Nampalys Mendy bi nekkoon titulaire moom Angers la fekki daan ko 1 bal ci dara. Ca Espagne, première journée bu Liga, Rayo Vallecano fekki Real Sociedad daan ko 2 bal ci benn. Pathé Ciss doomu Sénégal bi dugg ci 75e minute côté Rayo Vallecano. Ñu ñëwaat Sénégal waxtaanee infrastructure sportive ci département bu Nioro nekk kon ci région bu Kaolack. Ki fi nekkoon kon ministre des finances et du budget di sàkku kon ci njiitu bees yi ñu fexe rek ba Nioro am stade bu baax. Dafa doon présider ab final jëm ci nawetaan yi di final départemental. Ñu déglu Mamadou Moustapha Ba ci micro Fatou Mbow.
Parrain bi moom dama koy rafetlu, may présider final bi ma parrainé, mbégte laa ci am. Donc nag bu ngeen xoolee final bi neex na trop, muy final daanaka final départemental lañ. Guelwaar moo mëne waa ASC Teranga Demiri. Maa ngi gërëm nag.